Njaay mi day daal di yomb, parce que kenn ku nekk day wut client. Ah, kenn ku ne da ngay bëgg, parce que marché bi jëndoo ko pour xool ko, da ngay bëgg mu jar. Léegi même mu ngi noonu, même ki bay dugubam wala gerteem itam day bëgg ko, da koy bëgg a jaay, mënu koo lekk. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne ñi bëgg sax mu dem, ñi bëgg ñu dem sax dañuy leen di tëral, jël tànk teg seen bopp yi di riital. Tout récemment waa ji ñuy wax Amadou Alpha Diallo, yaakaar la tudd, dañ ko invité ci benn chaîne fii, di ko laaj lan moo tax ñun mënuñoo am diw gu doy ci suñu réew mi, maanaam ñu defaral suñu bopp diw. Mu ne moom doon na liggéey ak Sonacos, Sonacos di ko jox gerte, mu di ko jox diwlin, 3 kilos 500 yu nekk 1 litre leen di jox. Mais nee na bu calculer liñ koy jox ci ay tonnage, mu dem defar ko diwlin, andi leen la, andil leen ko, nga xam ne lim leen war a verser rek la leen di verser. Moom day gis ne day desewaat 1800 litres da koy dese. Gis nga maanaam moom ci lu moo la ko may wax, dañ koy jox ne ko jëlal 100 tonnes ngi nii, andil ñu 1000 litres, mu dem produire 2800 litres, jël 1000 litres jox leen, dese 1800 litres. Misaal la lay jox rek. Nee na mu toog ba mu yàgg ne mu dem ci directeur am ne ko: ah man day dafa am lu ma xaw a jaaxal, parce que boo xool daa mel ni man diwlin gi maa xam, waaye moom ma ko de, ndax dëkk bi man maa ngi nii, diwlin bi suñ ma joxee gerte gi ba ma produire ko pare damay dese 1800 litres, te man 1800 litres yi kay boo xoolee ci nii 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 maa ko moom, waaye su ma xoolee sama diggante sama borom moom ma ko. Ne waa ji ne lu ko directeur bi wax, da ko ne boo dikkee ci ab dëkk fekk ñëpp def taati neen, da ngay def taati neen. Boo dikkee ci dëkk fe waa jaa ngi mi ngi noonu, boo dikkee ci dëkk fekk ñëpp def taati neen, da ngay def taati neen. Ay dégg xam nga kon léegi li ma wax ne la maanaam réew mi du dem tey, ñi fi bëgg sax mu dem dañuy jël ay tànk teg seen bopp, tëral leen, jël ay tànk teg seen bopp. Loolu la ñuy def. Te kat nañu wax ne dëgg kat, maanaam kat fi ñu toll nii loo baax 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 baax, bu la mbooloo waree te baaxuñu, sa mbaax googu du feeñ de. Ndax tey misaal mi ngi yow boo lool mën a jàngal Alxuraan neexle ko lool, taxaw fii di jàng suuratu Baqara, fukki nit wër la di yuuxu, kenn du dégg sam njàng, kenn du ko dégg. Léegi nag loolu mooy li fi am. Xam naa ne daal pour mu jag, ah, il faut beaucoup de choses de, waaw, lu bari lañu kii la jar ñu def ko, waaw, lu ñuy perte moo noonu, waaw.
Maanaam bu fekkente ne kàddu yi